Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
يا راحلا نحو فاس دار سيدنا شيخ المسائق ترا نجل ياسينا، بلغ إليه تقياتي معترة بلا ينفع ريحانا ونسوانا. سيد أحمد التجاني فقل له يا إمام القوم هانسا، قس اليدا يا خفيد البدر أدنانا. سرف شيخنا التجاني ذاك الذي نال ما لم يخوي بصر من العطايا ولم يعرف بمقياس. Seen waaja mooy xawsul baraaya Abul Abbas Ahmadu man maana wa axzamu an jula bi qirtaasi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بك يا علي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla suñu Borom bi subhaanahu wa taala, ñu ngi julli ci suñu sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di tëbb ci faydu Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu, taajal aarifina mumiddi kulli awliya arrahman, di yeesal suñu taalibe ak suñu cofeel ak suñu mëdët ak suñu fandaañu ak suñu cofeel ci Seydi Ahmad Tidiane, suñu maam Seydil Mujahid ma Ahmad Ndack Seck radiallahu anhu. Di wax jërëjëfe maam Ahmad Ndak, di wax jërëjëfe maam Ahmad Ndak, jërëjëfe maam Ahmad Ndak. Mbokk jullit di, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyoo nuyoo boo xamante ni dañ ko boole akub ziyaara, jël ko teg ko ci loxoy suñu maam alxalifa Baye Serigne Assane Seck, mu joxal ñu ko mbooleem xalifa yi nga xamante ni dañoo wuutu seen maam ci seen ëttu maam ci gox yi fasantikoo yi. Ala kulli xaal, di nuyu kilifay aada yi. Nuyoo boobu nag ñi ngi koy jël ak ziyaara boobu teg ko ci loxoy suñu maam alxalifa Baye Serigne Assane Seck. Mboolem jullit yi ci réew mi yëpp, ñi ñuy seetaan ci Thiénaba TV ak ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan ci internet bi, ala kulli xaal, ku ci ne rek jox nañ la suñu loxoy xol. Mbokk yi, tey bu ñu gisee fii ñu toog yore micro bi di présenté ci mbooloo mi nga xamante ni dégg ngeen léegi Cheikh Ahmed Tidiane Ndao ak ubbi gu am solo googu mu ubbi, xel yëpp dina am ci lu mu dem. Mbooloo mi, ku gis seen xar kanam xam ni am na lu ñu jëmmal ci dëkk bi. Ñooñ ñooy ñan? Ñooñ ñooy mbooloom Ahbaabu Cheikh. Mbooloo moomu nag mooy mbooloo mi nga xamante ni dañoo nekk fii ci dëkk bi, taxawal tariixa bi, di ko liggéeyal suba ngoon. 15 jours bu ne ñu daje ci benn kër def fa wasifa. Ala kulli xaal, at mi bu jotee ñu daje nag ci benn quartier, jëmmal fa li nga xamante ni moom mooy tariixu Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu anhu. Mbooloo moom tey teewal na leen fii ki jiitu sa bopp ba di Seydi Ahmed Tidiane Ndaw, di coordonnateuru mbooloo moomu. Waaye nag ñu jël nuyoo boobu nga xamante ni mbooloo mi moo ko moom, teg ko ci loxoy président bi muy docteur Alfahim Cissé. Tey dafa xaw a sori rek, moom moo tax mu wute jotaay bi. Di nuyu tamit suñu mag Alaaji Sarr nga xamante ni moom moo nekk naayib bi. Bokk na ci ñi nga xamante ni teewal nañ fi mbooloo moomu imaam Gora Sarr Mbuub. Bokk na ci ñi nga xamante teewal nañ fi mbooloo moomu Serigne Assane Seck ak suñu magi bopp di imaamu xadara boobu nga xamante mooy xadara Ahbabu Cheikh, imaam Modou Sarr. Bokk na ci ñi nga xamante teewal nañ jotaay boobu suñu soxnas bopp di soxna Mbenn Sawaare. Waaye bokk na ci tamit suñu rakk bokk ci biir xadara bi di doxal ci biir mbooloo mi, muy Serigne Madické, ak suñu soxna di soxna Ndey Xaas. Ñoom ñëpp, ala kulli xaal, tey jii teewal nañ fi mbooloom Ahbaabu Cheikh, wuutu ñi nga xamante ni tey amoon nañ yéenay teew fi. Lan mooy seeni yitte? Conférence bi nga xamante ni dañ ko fas yéenee amal at mu jot, waaye ren ñu jàpp ko 31 décembre, di ko amal fan ci quartier Serigne Ibrahima Seck, en face bayal bi nekk en face Kër Thione Diop, maanaam bayal bi nekk ci ginnaaw boulangerie bu Mam Ahmadou Ndack Seck, feggoog kër Serigne Thione Diop, wetu kër Serigne Massa Massaw Diallo, ci miiru Baye Sada bi. Bis boobu nag jàpp nañ ko. Ala kulli xaal, programme bi comme ni ko su dinañ ci ñëw léegi ci suñu mbokk Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, dina ci gën a yaatal programme bi ni muy doxee, incha Allah. Xam naa ni dañuy jox Cheikh Ahmed Tidiane, su ko defee mu ubbi kàddu yi ci mbooloo moomu ni muy doxee. Suñ ci jugee dinañ jox suñu kàddu Imam Mouhamed Sarr. Imam Modou Sarr dina ñëw ci thème bi nga xamante ni fas yéene nañ ko cee def, mu nekk thème bu am solo di at tarbiyatu ruhiya. Di leen ñëw tamit ci suñu mag, suñu xarit di sëñ Assane Seck, mu wax ci programme boobu ak ni muy doxee. Bu ñu paree ci loolu, incha Allah, dinañ leen wax bis boobu am na ay invité d'honneur wala am na parrain wala amu ko. Bu amee invité d'honneur, invité yi ñan la, incha Allah dinañ ci ñëw. Am na ñun ci jàpp tamit ci, incha Allah, fàttaliku leen ci bis boobu ngir ñaanal leen ci. Loolu yëpp dinañ ci ñëw ci biir jotaay bi. Pour ñu tënk suñu kàddu, dañuy jël micro bi jox ko Cheikh Ahmed Tidiane Ndao. Bisimilah.
Macha Allah, Serigne Souleymane Ñing, fa tabarakallahu imam, laaj bi am na solo, waaye ginnaaw ba ñu jiitalee nuyoo suñu bàyyi, suñu sëriñ, suñu soppe ñun ñëpp, bàyyi Serigne Assane Seck, xalifa général bu Thiénaba, di xalifa maam Serigne Thiénaba Amary Ndack Seck, macha Allah, ak mboolem li mu njaboote yëpp, ñoo ngi koy nuyu. Waaye di nuyu bu baax imaamu ratib Serigne Cheikh Amadou Seck ak mboolem, macha Allah, ñi muy njaboote ci jumaa ji. Waaye di nuyu Serigne Alassane Niane Seck, macha Allah, chef de village, waaye wàcc si ci koñ bi, jël nuyoo yëpp teg ci loxo Serigne Ousseynou Ñing, macha Allah, mi nga xam ne mooy chef de quartier bi. Waaye di nuyu Baye Omar Niang, fa tabarakallahu, bokk ci kilifay quartier bi. Serigne Souleymane, da nga ma laaj lu am solo loo xam ni pour ma développer ci, macha Allah, du lu jafe, ndax kuréel la goo xam ni bañ a mujje puso bi muy réer mooy jubluwaayu kuréel googule, macha Allah. Te muy ban puso la? Puso bi nga xam ni suñu maam Serigne Thiénaba Amary Ndack Seck, macha Allah, ginnaaw ba mu bàyyi ko Kajoor, gedd ak njaboot, gedd ak ay doom, macha Allah, jawal Yàlla ak, macha Allah, diine, fa tabarakallahu, jihaad ba jihaad ca jeex, mu andil ñu wurus woo xam ni ñun ñii ñëpp, kenn ku mu doon noon di ko jéem a sàkkul sa bopp, mënoo andi, macha Allah, lu faw ko loolu. Kon fa tabarakallahu, ku amul lu dul dara, loo man ci waggar ko, macha Allah, sàmm ko, waaye def sa kéem kattan, macha Allah, defoo la la war. Loola nag la ñu xam, loolu di wàcc suñuy maam ak suñuy baay ba agsi ci ñun, te mooy lan? Muy tarixa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Yàlla dogal, macha Allah, ñu sos bu yàgg ba léegi, defe naa ne léegi mu am 5 at wala 6, ñu sos daayira wasifa, tudde ko Jamiya Ahbabu Cheikh, macha Allah, waa kër Serigne Thiénaba maam Amary Ndack Seck. Waaye Serigne Souleymane, macha Allah, dañ ñuy def saa bu at mi dellusee, at ma ñu ko sos, ñu def anniversaire Jamiya Ahbabu Cheikh. Daan nañu def it, fa tabarakallahu, 15 jours bu jot ñu dem ci kër gu ne, macha Allah, kër yi nga xam ni membre yi bokk nañ fi. Suñu wasifa ba pare, jël benn oustaz ci kuréel gi, jox ko mu waxtaanal ñu ci lan li ñu am muy tarixa bi, macha Allah, te mooy sharia bi, fa tabarakallahu. Suñu demee ba mu am 2 mois, ñu dem ci quartier yi, def tuuru quartier yoo xam ni, macha Allah, ci quartier lañ koy def, waxtaane fa tarixa bi, wasifa, waxtaane fa tarixa bi, macha Allah, gën a jaajuwaat ndaw ñi nga xam ni, macha Allah, ñun ñoom la ñu tollool jamono, fa tabarakallahu. Sëñ Souleymane, loolu nag mooy jubluwaayu jamaya bi. Jamaya bi nag, leen dong moo ciy dugal nit, muy nga jënd carte membre 1000 francs, macha Allah, weer wu nekk nga cotiser 1000 francs. Defe naa nag loolu, ànd liggéeyal suñu maam Ahmad Ndack Seck war naa jar lu ëpp loolu, fa tabarakallahu. Njiit li di docteur Alpha Cissé mu Baye Talla Cissé, macha Allah, waaye imam Serigne Souleymane Ñing ak Baye Gora Sarr ak Serigne Mour Sarr ñii, fa tabarakallahu, bokk ci njiit ya nga xam ni jamono ju nekk rek ñoo ngi daas, macha Allah, paaka bi muy gën di ñaw, te it muy la yaatal liggéeyu tarixa bi. Serigne Souley, loolu mooy jubluwaayu kuréel gi, jubluwaayu bis bit loolu la. Saa bu ñu demee ba at mi dellu si, dañuy jël ci quartier yi nga xam ni membre yi bokk nañu fa, ñu jël benn quartier. Ren nag jël nañu quartier, daaw dañoo jëloon quartier Mame Boubou Seck, ren jël nañu quartier Serigne Ibrahima Seck, fas yéene fee def anniversaire lu Jamiya Ahbabu Cheikh, macha Allah. Serigne Souley, programme boobu nag ni muy demee, waa quartier Serigne Ibrahima gépp lañ ko jox, ñoom ñoo ko moom. Suñu sañoon it, fa tabaarakallaahu, kenn ku mu doon ci ñooñu, ci buntu kër bu mu doon, nga yëg ni bis boobu yéen a ko moom, incha Allah. Waaye Thiénaba gépp ko moom, waaye diine jee ko moom, tarixa bee ko moom, muy anniversaire lu Jamiya Ahbabu Cheikh. Lan lañ fay def? Suñu xëyee wàcce kaamil, yéenal ko way dawla yi nga xam ni, macha Allah, ci njaboot gi lañu woon, nekk suñuy kilifa, ñii nekk suñuy njaboot, macha Allah, bàyyi ko fi dem barzak. Dinañ leen yéene ci kaamil ya. Defe naa suñu ñëwee ci rendre hommage, incha Allah, Serigne Souley dina ci jaar, fa tabarakallahu. Suñu demee nag ba ngoon, incha Allahu, ci la ñuy lal mbalaanum wasifa mi, wasifa. Suñu wasifa ba pare, incha Allah, programme bi nag day daal di ibbeeku, incha Allah. Dinañu ci ànd ak tàggat yonent yi, macha Allah, ku seet Carte bi xam naa di nga ci gis, incha Allah, animation bi nga xam ne moo fay am après, fa tabarakallah. Waaye ñoo ngi koy woo mboolem kuy tagg Seydina Muhammad, incha Allah, ci bis bi. Serigne Souley, suñu jugee ci loolu nag, ci la conférencier bi di ñëw, di docteur Alfahim Cissé, macha Allah, bu Baay Alpha, bu Baay Taala, ndax ñun noonu la ñuy doxe, macha Allah. Kuréel gi am na ay oustaz yoo xam ne kenn ku mu doon rek, fu ñu dem rek dañuy jël benn oustaz jox ko benn thème mu traité ko, fa tabarakallahu. Loolu mooy jubluwaay bi. Waaye ñoo ngi woo nag, Serigne Souley, bis boobu ñoo ngi ciy woo mboolem njabootu maam Serigne Thiénaba Amary Ndack, surtout suñu sëriñ si nga xam ni, macha Allah, ñoom la ñuy liggéeyal, fa tabarakallahu, muy mboolem njabootu maam Serigne Thiénaba. Waaye suñuy seppee ci ñooñu, ci tudd kilifa yi, Serigne Jibrilu Seck ak mboolem njabootu maam Momar Talla Seck, waaye Serigne Ibrahima Serigne Talla Xaar ak mboolem njabootu maam Serigne Ibra Penda Seck, waaye Serigne, macha Allah, Mamadou Seck Rokhaya ak mboolem njabootu Tafsir Maam Madické, fa tabarakallahu, ak mboolem lu ñuy njaboote, woo nañu leen ci bis bi, macha Allah, bëgg ñu ànd see ñun ci ñaan. Waaye fa tabarakallahu gën ñoo puus nag, macha Allah. Macha Allah, ni mu amee nag, macha Allah, ay góor yi jàmbaar ci tarixa bi, kuréel gi it Yàlla dimbali na leen ba mbooleem waa kuréel gi yëpp seeni soxna ñoom it takku ànd ak ñoom ni leen doo leen ñu, macha Allah, bàyyi ñuy des ginnaaw ci liggéeyal tarixa bi. Waaw, soxna yi nga xam ne nag mooy soxna yi waa Ahbaabu Cheikh, tabarakallahu, soxna Awa Ñas mi nga xam ni moo nekk ca bopp ba di seen mag, soxna Aku Jóob, macha Allah. Waaye suñ ci tuddee soxna benn soirée ak fa tabarakallahu, soxna waa Ahbaabu Cheikh gépp, su ma limee rek dinaa am ku ma bàyyi, soxna Asu Fall ak soxna Nday Xaas ñoom ak soxna Nogoy Jóob, madame Cissé, macha Allah. Waaye su ma limee daal dinaa am ku ma bàyyi, waaye su ma limee soxna yooyu daal, ñu yëg ni ñoom bis bi ñoo ko moom. Ñoom nag ñoo ngi ciy waaj lu am am solo, macha Allah, ndax ñoom dañoo am jom, macha Allah. Yal na Yàlla defal leen jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Mati Li mi nga xam ne, macha Allah, mooy madame Mbuub ak soxna Nogoy, fa tabarakallahu, ñoom ñu nekk magu xale yi, fa tabarakallahu, ci koñ bi. Soxna Nday Jaañ soirée, ah non, Nday Njaay Alsaan Fall, fa tabarakallahu, bokk ci jamono bi magal ndaw ñi, fa tabarakallahu, ak soxna Fat Siré, macha Allah, ak mboolem soxna yi nga xam ne ñoo ngi ci kuréel gi te nekk ñi nga xam ne ñooy magal soxna yu jigéen ñi, fa tabarakallahu, ñoo ngi leen di wax ni ñu waaj bis bi, yëg ni ñoom ñoo ko moom ci biir ak ci biti. Mbir maa ngoog, Serigne Souley, defe naa ni daanu daal dajul suuf, waaye daal ñoo ngi woo waa quartier bi, jiital ci Baye Omar Ñang, macha Allah, di sàkku daal ñoom waa quartier Serigne Ibrahima Seck yëpp, macha Allah, ñu yëg ni bis boobu seen bis la, fa tabarakallahu. Ñoo ngi koy amale fan? Fii ci kër Baye Talla, kër Baye Talla Ñas, jàkkaaroog Serigne Thione Diop, incha Allah. Bayal boobu ci lañ koy amale, macha Allah. Njiit yi nga xam ne nag ñoo nekk ci quartier bi di Serigne Souleymane ñi ngi imam ak Serigne Gora Sarr, Serigne Assane Seck ñoom ak Serigne Omar Sougoog ñi ñu ko bokkal ñëpp, incha Allah, ñoo jiitu. Waaye nag jamaa Ahbaabu Cheikh bépp ñoo woote. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Ndao ci woote bu am solo boobu bu matale bi, macha Allah, ci kàddu yu rafet yi. Ñu ngi lay jaajëfal yow it say taxawaay ci Ahbaabu Cheikh bu baax a baax. Incha Allah, suñu micro dañ koy jël jox ko suñu imam di imam Mouhamed Sarr. Imam, ku ne xam na ni bis boobu jàpp nañ ci thème boo xamante ni thème bu am solo la. Jàpp naa ni umma bi soxla na ko. Ki ñu ko war a defal di docteur Alfahim Cissé. Tey nag yaa ko fi teewal, ñu soxla ci donte juróomi kàddu la nga ubbi ci jaam yi. Su ko defee ñu teg foofu suñu loxo, def ko à suivre bañ yegg ca bis baak jàmm, incha Allah. Ku bëgg a diglu nag la ca des, nga teewee si bis boobu 31 décembre. Bisimilah imam, kon ñu ngi lay diglu ci boobu thème.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Souleymane, ñu ngi lay fay nuyoo, di la ziyaara, di ziyaara waa jataay bi yëpp, di jël suñu nuyoo di ko dugal ci nuyoo yi jiitu, muy bu sëriñ Cheikh bi ak bu sëriñ Souleymane bi, nga xamante ni ñoom fu nuyoo bi war a àgg rek àggale nañ ko fa. Ñu ngi doyloo loolu, di sant Yàlla bu baax a baax ci fekke gim ñu fekkeloo jataay bi, ndax def nañ ko at yu baree baree bari, Yàlla dogal at mi ñu war koo defaat. Loolu nag nekk loo xamante ni Alxuraan moo ñu ko sant. Yàlla ci boppam moo wax ni buñ leen woowee ci loo xam ni dina dundal seen pas-pas, na ngeen wuyu ji. Yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Suñ leen woowee ci loo xam ni dina dundal seen pas-pas, na ngeen wuyu ji.
Kon ñu ngi woo ñëpp ci bis boobu. Bis boobu nag, jàpp naa ni ku ñëw ba agsi di nga fi dégg lu la jariñ, ndax ki nga xamante ni moo koy def muy docteur Alfahim, ñun ñëpp miin nañu kàddoom ak xam-xamam. Yàllaa ko ko rafetal te Yàlla na ko Yàlla yokk. Bis boobu it, liñ ci baaxoo xam ñun fii ci Sénégal, muy li ci daan am muy 31 décembre, ku ne xam na ni am fo moo ca daan ëpp lu jëm ci diine. Bu ngeen jëlee bis bi nag placé ko foofu ba pare nag, fas yéene cee waxtaan ana naka la nit jullit bi nan lay def ba ruuxam sell. Kon bis boobu moom place bi daf koo laaj. Yàlla nag moom moo ni man maa leen bind yéen ñëpp, waaw, waaye nag li tax ma bind leen du dara lu dul ngeen jaamu ma. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun rek la wax. Binduma leen yéen nit ak jinne lu dul ngeen jaamu ma. Waaw, wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diin. Maanaam li ma leen digal ngir ngeen jaamu ma mooy ngeen sellal ko. Sellal googu nag mooy yóbbu nit ki ci ruuxam àgg ci benn dimension bi. Ba sa ruux am na fu muy àgg ci sa boroom, da ngay seexlu lu bon. Sell nag, mën nañ ni ku Yàlla nëmmul ci yow ak sell doo sell. Waaye nag Yàlla moom bi mu bindee jaam ñi dafa leen a boyal. Ku ci nekk ci ñoom, yoon wa nga daw jëm fa ngay fekk kàttanu Yàlla. Boo déggee yudilullahu man yasha wa yahdi man yasha, day mel ni Yàlla mooy xool ñu ko neex mu réeral leen, xool ñu ko neex mu jubal leen. Déedéet, su fekkee ni looloo am rek, moom dafay tooñ. Te Yàlla nee na wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, man Yàlla du ma tooñ benn jaam. Kon lim digle lii la, lim tere lii la. Yow jaam bi yaay tànn boo ci jël. Yoon woo ci jël nag, kàttanu Yàlla nga fa, kàttanu Yàlla nga cay fekk. Moo tax mu ne, boo déggee mu ne walawlaa fadlullahi aleykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan. Bu du woon nag ngëneelu Yàlla ak yërmandeem, nee na kenn ci yéen du sell abadan. Su boobaa na kon ki sellul da daal di am lay. Yàlla ni walakin Allaha yuzakki man yasha. Walakin li fi nekk, Allahu Yàlla yuzakki dana sellal jaam bu ko neex ci yitteem, ci yittee jaam bi ci lay joggi sellal la. Waaw, moo tax walakin Allaha yuzakki man yasha ay bi himmati, maanaam ci sa yitte ci la Yàlla joggi sellal la. Waaw, nga xam ni sell googu moom la ñu sunu sëriñ bëggal, muy Seex Seydi Ahmad Tijaani. Nga xam ni nit ki fii ak mi ngi taqoo di fóot jëmmam, fóot ruuxam, faw ruuxam dafay sell. Loolu moom sikki sàkk amu ci. Fii ak saa boo xëyee Yàlla kat nan la nga mën a jéggalu sa borom, mën a julli ci yonent bi, mën a bàkk sa borom. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ni na ngeen beesal seen ngëm ci kàddug laa ilaha illallah. Kàddug laa ilaha illallah, Baay Taala Xaar nee na ëttu diina yëpp mooy seen keno. Ëttu diina yëpp nee na mooy seen keno. Ku ko ca bàyyi sam pénc daanu, mooy laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah googu moom lañ ni bu ko nit ki waxee te sellal ko ci jëmmam, sellal ko ci xolam, faawu àjjana lay dugg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it nee na képp koo xamante ni sëg mujjug dund laa ilaha illallah moo mujj ci sa làmmañ, kenn mënu laa tere dugg aljanna. Kooku nag nit ki lim tàmmul ci làmmañam mënu koo tàmm, buy sukkuraat xelam du ci dem. Moo tax Seydina Seex mi Yàlla dogal tànn ko, mu nekk koo xamante ni dafa ñëw ngir beesalaat pas-pas yi, beesalaat roox yi. Ñun Yàlla wërsëgal ñu, ñu bokk ci ay njabootam. Loolu la ñuy sante Yàlla ci le 31 décembre bi. Fas yéene ci wane ñun suñu yëg-yëg biñ ci am ak soppiku soppiku gi ñu yëg ci suñ jëmm laataa ñoo jël tarixa bi ak bi ñu ko jëlee. Nga xamante ni ki nga xamante ni jëlagu ko, moom mu am yëg-yëg bu wér ni man sama ñàkk a baax li ko waral mooy dama duggul ci tarixa tijaan. Waaye su ma duggee ci tarixa tijaan, maag ñi baax ñëpp a yem. Waaw, ndax Seydina Seex maanaam soxlawul ki nga xamante ni dafa defaru ba pare, loolu taxu koo jóg. Ki nga xamante ni dafa defaru ba ñëpp xam ni kii moom sell na, kooku moom taxu koo jóg. Ki nga xamante ni moom la saytaane jekku ba léeg-léeg mu di jëf-jëf joo xamante ni ñu bari dañuy dar seen gémmiñ, Kooku la Cheikhu Tidiane soxla. Da koy jël cuub ko ci nam gën a gaawee nag. Waaw, ba boo ko xamoon gëj koo gis, boo dajawaat ak moom xam ni kii am na fuñ jaar ak moom. Loolu nag yaa nañ ko Yàlla gën a wërsëgal. Xam naa ni man dañoo taxaw ni foofu ba xam incha Allahu bu ñu amee leneen luñ ci war a sànniwaat ñu sànni ko ci. Ñu ngi woo képp koo xam ne nag yaa ngi dégg suñ kàddu gi ak foo ko mën a déggee rek te mbaax ñor la, ñu ngi la ci woo. Mooy comme aaya bi mu ubbee rek, Yàlla nee na fépp fu ñu leen woowee loo xam ni dina dundal seen pas-pas, fu ngeen mën a ne na ngeen wuyu ji. Kon wuyu ji farata la, woote gi it farata la. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Woote gi farata la, waaye wuyu ji gi tamit farata la. Kon woo nañ leen ngir Yàlla, di sàkku ci yéen ngeen wuyu suñu ngir Yàlla. Ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu defal tawfiix ak taysiir ci daraja yonent bi, barke Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Macha Allah, barakallahu fiikum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tëbb ci faydu Seex Seydi Ahmad Tidiane Sarif taajul aarifina, di nuyu suñu xalifa, xalifa général Baye Sëñ Alxasan Seck, di ko ñaanal wér ak gudd fan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu imaamu ratib Sëriñ Seexu Amadou Seck, di ko ñaanal wér ak gudd fan. Di nuyu Sëriñ Alxasan Ñaan Seck, borom dëkk bi, ñoo ngi koy ñaanal wér ak gudd fan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mbooleem njabootu Seydul Mujjaax yi maam Ahmadou Ngoone Ndaak Seck rabbi Allahu taala anhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi dëgmal bis bu am solo, muy bis boo xamante ni bisu umma islam bi yëpp la. Bis la boo xamante ni bisu Seydina Muhammad la, waaye bis la boo xamante ni bisu Seex Seydi Ahmad Tijaani la sërif rabbi Allahu taala anhum. Ba tax na bis boobu ñoo ngi ci woo mboolem kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah. Ñoo ngi leen ci woo, di ci woo AXC yi, di ci woo mbootaay yeeg yëpp, di woo waa Thiénaba yëpp ci bis bi, di ci woo waa Mbuubeen, di ci woo waa Cekkeen, di ci woo waa Caamin. Ñoo ngi ci woo mboolem kuy juddoo Thiénaba ak mboolem ku sopp Seex Seydi Ahmad Tidiane, ñoo ngi la ciy woo. Mbokk yi, programme bi nag programme la boo xamante ni dafa am nuñ ko tërale. Programme bi, bu nu jullee tàkkusaan ba pare, dañuy def wasifa. Bu ñu wasifa ba pare, joxe ay dog, ñu ñaanal way dawlu yi, ñaanal réew mi, ñaanal dëkk bi, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu barke ci daraje Seydina Muhammad. Bu ñu ñaanalee way daw yi ba pare, ñaanal réew mi nag, dañuy def animation, kañ Seydina Muhammad, tagg Seex Seydi Ahmad Tidiane. Bu ñu jullee timis ba pare, ñu jox conférencier bi docteur Alpha Cissé. Programme bi nii la tëddee. Ñi ngi ciy woo mbootaay gu ñuy wax mbootaay sopp seen borom kër ca soxna Anta Ndiaye jiite ko. Ñoo ngi ci woo AXC Raay ba, di ci woo AXC Étoile, di ci woo AXC yi nekk ci dëkk bi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Bis la boo xamante ni du bisu kenn, bisu umma islam bi lépp, ndax ñag dañoo bokk loo xamante ni mënuñu ko séddoo. Dañoo bokk Yàlla, bokk yonent bi, bokk Seex Seydi Ahmad Tidiane, bokk Seydul Mujjaahi maam Ahmadou Ngoone Ndack Seck rabbi Allahu taala anhu. Kon mbooleem andi jàmm yeeg dëkkaale yeeg jigéenaale yëpp, ñu ngi leen di woo, bàyyiwuñ kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bisma.
Jërëjëf Serigne Assane, macha Allah, ci woote bu am solo boobu. Ku nekk xam na ni bis bi, comme ni ko Serigne Assane waxee, Ahbaabu Cheikh moom seen itte yëpp lenn la, mooy tasaare njàngalem tariixa bi, waaye bëggante gi ñu bëggante seen biir nekk loo xamante ni lu mucc ayib la, te lépp benn jëm rek waral ko, mooy li mu wax léegi, li ñu loo xam dañ ko bokk te mënuñu ko séddoo, te mooy tariixa Cheikh Ahmed Tidiane. Kon yàlla na Yàlla def muy suñu njiglaay. Comme ni mu ko waxee nag, woote bi dañ koy jagleel mboolem kuy wax rek ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Di ci woo mbokk yi Kër Magay Ndaw. Dèjà am nañ fa benn invité d'honneur boo xam dafa bokk ci ñun, muy Serigne Ndiaga mu Seck mu xaddam nekk ca Kër Magay Ndaw. Moom it ñu ngi koy invité ci bis boobu, di ko ci woo moom ak ñamu bokkal daaira ba yépp, nga xam ne suñu daaira bopp la. Di woo daaira tijaaniya bi nga xamante ni moo nekk Thiénaba Gare, suñu mbokk di suñu xarit di Serigne Balla Diop nekk ca kanam. Di woo itam suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk xay, ñu leen di woo ñoom itam ci suñu bis boobu, Nga xam ne ñoo bokk xadra bi, comme ni ko Assane waxee, lu ñu bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo ala kulli xaal. Di woo itam suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk Kër Maysa Ndiaké, ñoom ñu ngi leen di invité ci bis boobu, di leen woo. Di woo suñu mbokk yi nekk Touba Gueye, Serigne Mansour ak ñi ngi ko bokk, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane, ñoom ñëpp jokkoon nañu ak ñoom ci bis boobu, di leen ci invité, di leen ci woo, macha Allah. Di woo itam waa Kër Mamour, waa Kër Mamour ñoom it wax dëgg Yàlla ñu am yitte lañ ci bis bi. Suñu yaay Ñang Fall nga xamante ni moom it dañ ko ci invité ci bis bi, ñu ngi koy woo moom ak ñi mu bokkal ñëpp nekk ci Kër Mamour. Suñu yaay la, suñu lépp la, kenn ci ñun di Serigne Omar Sougou bokk ci suñu biir. Dëgg Yàlla moom it jox ko ci ay cër. Yàlla na Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala àggale yëpp. Kon soxna Ñang Fall, yow ñu ngi lay woo ak ñi nga bokkal nekk foofu yëpp ci kër Mamour. Di woo waa Cawaare, Serigne Moussa Kayre ñoom ak ñi sëñ Ablaye Kayre, ñoom ñëpp ak ñeen ko bokkal ca foofa ca Kayre, ak suñu mbokk yi nekk Thiès yëpp, suñu mag di suñu ustaas di suñu xarit Oustaz Xaar Fall ak Serigne Lamine ak ñin ko bokkal ñoom ñëpp, ala kulli xaal Serigne Birane, ñu ngi leen di woo ci bis boobu. Bis la boo xamante ni islam bi moo ko moom, waaye tariqa Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu anhu ñoom itam ñoo ko woo. Cheikh Ahmed Tidiane Ndao mi ngi fàttali tamit ki nga xamante ni lépp la si ñun ca ndorteel la ñu ngi koy wax, ndax moo ñu yoral suñu gox di monsieur le maire Talla Diagne, ñu ngi koy woo. Di woo suñu tonton Adama Diop, Serigne Abdou Ñing au conseil, moom it ñu ngi koy woo, coordinateur, ñu ngi koy woo ci bis bi. Di woo itamit suñu mag, suñu xarit Gora Ndiaye, di woo suñu xarit Khalifa Ibrahim, di woo tamit Serigne Babacar Ndiaye, macha Allah, Babacar Ndiaye di suñu mag, moom itam ñu ngi koy woo. Di woo itam ci Touba Gueye, Khadim Gueye ak ñin ko bokkal ñëpp, mboolem ku nekk autorité rek nekk ci dëkk bi, ñu ngi lay woo ci ni nga xamante ni noonu la sa diggante tollu nit ñi ala kulli xaal. Mbokk yi, ñu fàttali ni bis boobu itam am nañ ci ay ñoo xamante ni dañ leen a jagleel ñaan ci bis bi, comme ni ko sëñ Assane waxee léegi ci biir programme bi. Bu ñu demee ba wasifa ba pare, dinañ jël ay dog jagleel ko kenn ci suñuy baay, muy baay Góora Mbeng, ku ne xam na ni mu meloon ci xadara bi. Beneen bi ci des mooy suñu rakk di suñu lépp, moom it di Maam Talla Diop, nekk suñu doomu tonto Coon Diop, nekkoon suñu rakk, nekkoon wax dëgg Yàlla ku bokkoon ci ñun, moom it ñu ngi ko ciy jàppal ñaan. Di ñaanal itam suñu mag soxna Isa Mbuub, doomu baay Ousseynou Mbuub, macha Allah, di suñu goro, moom it ñu ngi koy ñaanal, di ko fàttaliku ci bis boobu. Di ñaanal itam ci bis boobu, di ci fàttaliku suñu baay Massey, macha Allah, ka nekk ca bopp kanamu njaboot ga di suñu baay Xalifa Sëy, moom it ñu ngi ko ci fàttaliku, di ko si ñaanal. Waaye suñuy yaay di suñu tànta di suñu lépp juruñu, muy soxna Mbaye Mbay, di ko ñaanal moom it ci bis boobu, di jëral boobu woote ak boobu ñaan, di ko jaarale ci loxoy suñu mag Seydina Mohamed Ñing ak baayam di Serigne Abdou Ñing ak Ousseynou Ñing, ala kulli xaal. Di ñaanal itam ci bis boobu, di ci fàttaliku suñu baay Alxaaji Diop sopp nabi, ñu jàppal ko si ñaan moom itam, di ko ci ñaanal. Waaye tamit suñu tanta itam di suñu yaay soxna Fatou Saw, di ko ci muy Yaafat Saw, ñu gën koo xam ci Yaafat Saw, di yaay ci soxna Issa Thiam, moom it ñu ngi koy fàttaliku ci ñaan ci bis boobu. Ak Baye Xalifa Sëy di bàyyi ci Jibi Sëy, suñu mag, moom it dëkk nekk dëkkandoo na doon ko baax. Ala kulli xaal, ñi ñëpp ñu nekk ñoo xamante ni ci bis boobu incha Allahu fas yéene lañ leen di fàttaliku ci ay ñaan. Mbokk yi, bis ku ko wax di nga wax invité d'honneur wala nga ni parrain. Ak Babou Cheikh nag ñoom ñoo baaxoowul di def parrain ala kulli xaal. Waaye nag invité d'honneur yi nga xamante ni nag wax dëgg Yàlla soxla nañ leen ak seen mbooloo, ndax lii Imam Modou Sarr wax, bu ñu sañoon nag bu ñu demoo ba di ko wax lu tolloog 2000 nit sax dinañ fa ne, ndax benn nit bu dégg sa araf jëriñu ci yi mel na ni kooku yow yaa ko moom. Kon bu ñu sañoon bu ñu demee bay traité thème bu mel ni lii Imam Modou Sarr jot a wax, dañ ca fekku nit. Loolu tax na ñu jël ci ay nit jagleel leen ay invité, ñu nekk invité d'honneur, ñu fas yéenee ñëw ànd ak seen mbooloo. Bokk na si ñooñu Serigne Madické Seck mu suñu bàyyi Serigne Cheikh mu bàyyi Mutli. Serigne Madické Seck nekk ku bëgg maamam, nekk tamit xale bu bëgg tariixa bi, nekk koo xamante ni ku bëgg kër gi la. Ñu jël ko boole ko ci ñun invité ci bis boobu. Soxna Nogoy Fall, madame Diagne, di soxna suñu mag Adama Diagne, macha Allah, dëkk fii si Njaañ, Moom it ñu ngi koy woo ci bis boobu, moom ak ñi mu bokkal ñëpp Njaañ ak waa koñam. Serigne Ndiaga Seck Kër Magay Ndaw, nga xamante ni tudd nañ ko fi léegi, moom it boole nañ ko ci ñi nga xamante dañ leen invité ci bis boobu. Bokk na si ñooñu soxna Fat Fall, madame Diop, di sonn soxna Baye Ousseynou Diop, moom it bokk na ci ñi nga xamante ni dañ ko woo ci bis boobu, invité ko ci. Soxna Fat Fall nekk ku bëgg tarixa bi, bañ nañ ko ba sax carte yi ñu ko doon jox, ndeysaan, ñu ngi ci bind soxna Fat Fall sopp na bi. Kon soxna Fat Fall moom it ala kulli xaal ñu ngi koy woo ci bis boobu. Bokk na ci ñooñu nga xamante ni dañ leen a jagleel invité d'honneur ci bis boobu, muy Serigne As Fall, nekk jarbaatu Alsane Fall, nekk doom ci soxna Ndey Ndiaye Alsane Fall, nekk président les Frères Uniques, macha Allah. Moom it ñu ngi koy woo ci bis boobu, moom ak njabootam yëpp ala kulli xaal. Ñii ñooy ñi nga xamante ni tudd nañ leen ci woote boobu. Bokk na ci soxna Ñang Fall ca kër Mamour, moom it ala kulli xaal ñu ngi ko ci woo, di woo mboolem umma bi nekk ci tariqa bi yëpp, waaye umma islamique bi yëpp. Mbooloo yi comme mbokk mi, comme ni ko Cheikh Ahmad Tidiane nag waxee woon léegi ci ndorteelu wax ji, mooy xalagu dajul suuf. Waaye Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh Malick, yal na Yàlla yokk ay leeram, dañoo mus di woote bés bi ñu wootee, mu fekk mu nekk ci wéridigu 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 yaatu, waaye mu woolu sëfooram, ñu puus oto bi ba ci bunt bi, mu puus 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 bi, mu dugg, dem ba ca mbooloo ma fa ñu wootee, mu taxaw, ñëpp yoo ne Alaaji Abdou Aziz ñëw na. Mu ni waaw, ndax dama dégg ci rajo bi ñu ni mboolem jullit, dama bëgg bokk ci mboolem jullit moo ma indi. Mboolem jullit boobu ñu wax, donte wér amul, mboolem jullit moom moo ma tax li ñu mboolem ñu ngi woo mboolem jullit, moo tax ma dar ngoog sama puus-puus ba ci oto bi, ñu anière, mu dugg ci oto bi, ñëw ba fi mbooloo mi dajaloo, ñu gaare oto bi, ñu wàccee ma ci puus-puus, ma wàcc toog ne xew fas yéenee déglu, ndax li ñu woote mboolem jullit. Kon nag mboolem jullit googu ñu ne ci la ñuy woote, ñu ngi woo mboolem jullit kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis boobu. Incha Allah dañuy jottali suñu kàddu Cheikh Ahmad Tidiane Ndao. Su ko defee li maanaam li jagul ci kàddu yi mu joyanti ko, waaye mu joxe wàlle kàddu gu mujj ci jotaayu tey bi. Su ko defee ñu yëkkati jotaay bi, incha Allah. Di leen jox dig daje 31 décembre ca quartier Sëñ Ibrahima Seck, en face kër Thione Diop. Kon Cheikh Ahmad Tidiane Ndao, ñu jox la micro bi, bismillah.
Macha Allah, Serigne Souleymane Ñing, fa tabarakallahu, ci woote bu matale boobu nga xam ni mboolem ku fi yëkkati kàddu rek, macha Allah, ñi janoog ñun di ñu seetaan, xam ngeen ni ñii day wax dëgg Yàlla am nañu bëgg-bëgg bu ñu am, macha Allah, di sàkkit ku ñu ci ñaanal, waaye ku ñu ci jàppale, fa tabarakallahu, jàppale gi ci ñaan, waaye jàppale gi fa tabarakallahu ci encadré, ndax ndawkat fa tabarakallahu balaa ab doxama rafet, mag moo ko nekk ca wetam naan ko defal nii ak defal naa, fa tabarakallahu. Kon mboolem ku mu rek ci daara ji, ci Canaba, ci àddina bi, ci tarixa bi, ñoo ngi woo ñëpp. Waaye Baye Souley, du ma tëj ca woowuma waa mbalaan mi, macha Allah. Su ma ne waa mbalaan mi nag, mooy suñu wayjur yi nga xam ni dañoo gimmi rek gis leen ci mbalaan mi, fa tabarakallahu, ku ci mel ni Baye Ibra Seck borom xadra bi, macha Allah, Baye Ibra Seck de xalifa maam Tuutaan, macha Allah. Waaye Baye Ibrahima Jang, Baye bu Jang, macha Allah, ak Baye Talla Dia, Baye Ibra Ndiaye, Baye Ibrahima Sarr, macha Allah, Baye Mbaye Diop, macha Allah, ba mag ñooñu ñëpp jeex, fa tabarakallah. Waaye Serigne Pape Cissé, macha Allah, ak Serigne Cheikh Fall, macha Allah, mag ñooñu ñëpp it ñoo ngi leen di invité, incha Allah. Serigne Alpha Cissé, macha Allah, bu yaa Anta Jama, macha Allah, ak mboolem rek ku lim am koo bàyyi, waaye daal mboolem fu julli nekk. Waaye nag Serigne Souley, Canaba soo duggee ci woote, macha Allah, dina am ñeneen ñoo xam ni ñooñu nag fa tabarakallah ñoo yor wàllu daayira yi, ku ci mel ni Serigne Adama Seck bu bàyyi tari Serigne Talla Xar, macha Allah, ànd ko waa Ahbaabu Cheikh. Tey jii groupe Ahbaabu Cheikh moo ngi ci biir, macha Allah, di ko am ay taxawaay ci tarixa bi. Waaye Serigne Seck borom digal mbalaan moo nga xam ne moom la ñuy wasifa mbaa mu ñuy xadra bu mu ci doon rek, macha Allah, moom moo ñu koy yónnee. Su demee ba gis mbalaan mu yónnee waat ñu perkal gu bëri, macha Allah, ni lépp loo leen soxla rek wax leen ma. Serigne As bis baa ngoog. Waaye nag Serigne Souley, Serigne Baye Diop Seck musu ñoo woote jamiya Ahbaabu Cheikh te it fa tabarakallah ñëwul ànd ko ak ñun ba mu jeex tàkk. Serigne Baye Diop, macha Allah, bis baa ngoogu, jamiya baa ngoogu, macha Allah. Imaamul Mahdi yu ba ak waa xadratul ilahiya ñu ngi leen di woo, incha Allah, ci bis boobu. Waa daayira Serigne Madika Seck, fa tabarakallah, woote bi dañ koy jël teg ko ci loxo Serigne, macha Allah, Bamba mu bàyyi Mor Ñang, Macha Allah, mu yëgal ko waa daayira bi yëpp. Fa tabarakallahu, ñoo ngi leen di woo. Suñu mag El Hadj Pape Mor Gueye, woo nañ ko ci bis bi, macha Allah, ak mboolem njabootu maam Tafsir maam Mor Gueye, ak fa tabarakallahu mboolem kuy tàgg Seydina Mohamed, Pape Abdoulaye Mboup, ak mboolem ñiy tagg yonent bi, Serigne Moustapha Diang, ak mboolem tàggkat yonent yëpp. Maa ngi leen di woo ci bis boobule, incha Allah, le 31 décembre. Fa tabarakallahu, comme daanu daal dajul suuf, soo ne moo ngi woo àddina bi yëpp, waaye di jullit yi, fa tabarakallahu, di waa tarixa bi ñëpp. Bis baa ngoogu, 31 décembre. Serigne Souleymane nag wax na lu am am solo. Xam nga Imam Modou Sarr, bis la boo xam ne dañ ciy ñaanal mboolem gaa yi nga xam ni, macha Allah, Serigne Souley lim na leen, waaye Serigne Alaaji Diop sopp na bi. Bis bii daana ko taxaw fii ci koñ bi, macha Allah, di ci def gàmm. Lim ca jublu woon it mooy tee ndaw ñi ba ñu bañ a dem jëggaani laneen loo xam ne du seen alal. Bis boobu it, fa tabarakallah, moom la ñu feddali rek def ko conférence bi, incha Allah, ngir tënk, macha Allah, ndaw ñi, waaye ngir it xam leen lan mooy seen ndono, waaye lan la ñu am ak nan lañ ko war a téye. Fa tabarakallah, su borom xam-xam yi jëlee, incha Allah, dina taaru, dina rafet, tey dinañu gën a jàjjaat, ñu gën a téye li ñu am, macha Allah, ndax mënuñoo am lu ko ëpp. Ndax ba El Hadj Tall Cissé daa doon wax ni ki la dàqa tànn, tànnal la ba andil la. Fa tabarakallah, soo fa bàyyee loola di dem a dem wuti beneen tànn, dootoo am tànn, tànnit rek ngay am, macha Allah. Te soxlawuñu tànnit, ndax liñ ñu tànnal doy nañu. Asalaamaaleykum. Seen réseau point net jaajëfal nañu leen. Thiénaba TV ñu àndoon ak Serigne Talla Sarr, macha Allah, ci caméra bi, fa tabarakallahu. Serigne Souleymane Ñing yoroloon ñu, macha Allah, kaddu gi. Ñuy ñaanal Serigne Alpha Mamadou Sarr ak mboolem waa réseau bi, Yàlla dolli leen jàmm ak barke ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baye Serigne Assane Seck, Yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér. Jotaay bi it ñoo ngi jaajëfal ñëpp, macha Allah. Soxna Nday Xaas, teranga yi yëpp a ngi ni gàññi, macha Allah, yàlla na Yàlla yokk say teranga, macha Allah. Muy soxna Serigne Souleymane Ñing, di ndaw loo xam ni dañ koy ñaanal rek Yàlla muccal ko, guddal fanam ci barke yonent bi, ndax am nay mébét ak naal te fa tabaarakallaahu taxawaayam mooy taxawaayu fa tabaarakallaahu mboolem gaa yi nga xam ni jug nañu ngir bëgg lu baax, fa tabaarakallaahu. Kon yàlla na Yàlla musal leen. Serigne Gora Sarr Mbuuba fi moo ci nekkoon ci émission bi, Serigne Modou Sarr imam borom daara ji, Serigne Madické, macha Allah, borom daara ji, Serigne Assane Seck ak soxna Mbenn Soare, di soxna Serigne Mor Ndiaye Diop, jàmbaari Cheikh Tidiane ji nga xam ne fa tabaarakallaahu moo nekk ca Gabon. Kon bis baa ngoog, le 31 décembre, incha Allah. Mbokk kenn ku mu doon rek, yëgal ni bis boobu yaa ko moom, surtout nag waa quartier bi: Serigne Thion Diop, Baye Talla Dia, Serigne Pape Gueye Ngadja, Serigne Ibrahima Mbuub, macha Allah, Baye Pape Gueye Ndaak, macha Allah, Baye Ma Saw ak Serigne Khalifa Diop, Serigne Dame Ndiaye, macha Allah, Baye Omar Niang, defe naa tuddoon nañ ko ci commencement ba, macha Allah, Serigne Abdou Ndiaye ak ñi ñu ko bokkal ñëpp. Bis bi daal quartier bee ko moom. Bis baa ngoog, incha Allah, le 31 décembre. Xam naa ni sax kàddu gi jubul, ndax macha Allah ki ñu koy waxloo daa desee mën a wax ci mbooloo, waaye fa tabaarakallaahu suñu ko mënoon, wax ji dina gën a jub, dina gën a rafet, dina gën a tegu ci yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.